Azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsi darran wala nafhan wala mawtan wala xayaatan wala nusuran. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Barke sëñ Sambay. Kàddu yi day kàddu sant la yoo xamante ne ñun lot nañ ci lool, lot nañ ci lool ci sant. At mu jot ma wax ko, jamono ji mooy jamono ji gën a metti ci man ci bëccëg bi yépp, ndax jataay bii ma toogee di yëkkati ay kàddu du sama bos, du sama bos. Mbooloo mi fi ñëw, Yàlla dong moo leen yëkkati, ndax sëñ Sam mi tax ñu jóg wonu leen lenn lu dul Yàlla, wonu leen lenn lu dul Yàlla. Kon Yàlla jooju mu leen won moo tax ñu ñëw fi. Ci suba ba léegi ñu toog fi ñu toog, jóguñu. Kon loolu ki tax ñu def ko mooy sunu Borom. Alhamdulilah rabbil alamin. Naa sant Yàlla bu baax, santati ko, ndax léeg-léeg am lu ma dikkal loo xamante ni heureusement muy xaal te bañ a doon maqaama, ndax bon danaa doy waar lool, du ma mën a dëkk ak ñu bari. Dafa am rek ci xisa yooyu benn bu bari, benn rek laa ciy wax. Li ma mën a wax yépp bari na, waaye damay fàttali benn rek. Ñi ko fekke woon a ngi fii. Dañoo wari ba ca dimanche ji njëkk, du ren, bu dul daaw di daaw jéeg. Waa Ngunjaan ñu ngi fi, da nga may dégg. Ñu dem ba sëñ Sam Ngunjaan, ñu dem yendu fa ba génn ci baas bi waxtu wii, ñu def présentation ba ni jëwriñ kaay jox ma micro bi pour ma ubbi jataay bi. Xiin wi sàqi, xale yaa ngi fi, ah, bu ma waxul dëgg rek wax leen ko. Xiin wi sàqi, kenn ku nekk jóg jàpp ci koñu baas bi. Man leen bàyyi leen baas bi, Yàlla dofut, Yàlla doful, xam na ni lii moom képp kott dong moo tax ñu di ko def. Su ko yàqee affaire ama. Xiin wa dafa teggi, tawul Ngunjaan, waaye ñun ñu doon ñibbi si Ndakaaru dañoo xuus. Ñun ñu doon ñibbi si Ndakaaru bi mu tasee dañoo xuus. Oto bi ma indi dañ ko téléphoné ni ko boo jaaree ci station bi doo mën a dem sa kër, doo boo génnee da ngay jaar na la ci ginnaaw jaar ay numaadi. Waaw, am na yu bari yoo xamante ni ci xasa yooyu mën naa ko wax, ndax Yàlla ci boppam ku koy defal xam na ndax moom ngay defal wala xamu ko. Lii du amul benn doomu aadama bu ko mën, amul. Lii nii amul benn doomu aadama bu ko mën. Te lii nag at mu jot ma wax ko, Sëriñ Sam, ay Sëriñ Sam yu baree bari la, waaye Sëriñ Sam bii ñuy màggal fii, lii ñu def ni tàmbaleegul, du ñun. Sëñ Tuubaa mii mooy naan leen damaa bëgg a sant sëñ Sam. Day wax rek ne moom dafa nar a sant sëñ Sam, tàmbaleegul, day yëgle rek, day yëgle rek. Xam naa ne wax naa dëgg, loolu dëgg xam naa ko, xam naa ne wax naa dëgg. Maanaam day waaj rek, ñëwagul. Xam nga kañ lay doon? Yàlla nanu Yàlla may ba yomal xiyam rek. Bu sëñ Tuubaa dee sant sëñ Sam, ah, dana bari ñu bëgg. Sëñ Aliou Diop, dama bëgg nga seede li may wax. Liggéey bi sëñ Amsa dafa ni ma ndax njaboot sëñ Sam yëg nañ ko. Ma ne ko moo ñoom ak ñun ñoo ko ànd. Mu ne loolu da rafet la. Njaboot sëñ Sam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, doom, sët, jarbaat, kenn manqué wul, ñëpp a ngi nii. Loolu seedal rek boo xamante ne dama bëgg mu dugg ci nopp sëñ Amsa mi doon laaj ndax lii waa kër sëñ Sam yëg nañ ko. Loolu bu jàllee, ñi nga xamante ne ñoom laa àndal ci liggéey bi, man xam nga est-ce que war naa leen a gërëm sax? Man xanaa ma ñaan ñu ñaanal leen, waaw, ñaax leen ci li ñuy def. Non, li ñuy def ñoom xam nañ lu mu doon, ndax band bi ngeen dagg sànq bi Baye Fall bi sikar bu eggoon boobu, sëñ Sam ñun ñi la doon waxal. Waaw, ñun ñi la doon waxal. Ca cat la ba muy jeex mi ngi naan lii ngeen nekk, su ngeen ko wàccul, bu ëllëgee ku deful ne yéen dana leen ñee. Ana taala, dëgg la wala du dëgg? Jëppal 95 boobu la daayira bi sos. Waaw, daayira bi li ma ci xam lépp su ma ko dee wax day mel na damay propagande, te propagande lu ma dara. Fii ku fi ñëw ci daayira bi yaa fi indi sa bopp. Mel na mu Ousmane Fall la fi daam ngay indi, ku dul moom kenn ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp. Waaw, ku wamat sa bopp ba gis lii nag, te daayira bi sëñ Sam ko tudd. Nu mu ko tuddee?
Daayiratu tarqiya illallaahi taxta raayati Xaadimu Rasuul. Moo tax nga dem keroog bi ñu siyaare sëñ Muntaxa, dama ne ko daayira bi mooy daayira murid yépp. Mu ne ma ah, ma ne ko sëñ Sam mi ko tudd moo ko tuddee nii. Ma jàpp ni murid bu ne bëgg naa yéeg dem ci Yàlla, te buy dem ci suuf raaya Xaadimu Rasuul lay jaar, lay jaar. Mu ne ma waaw, ma ne ko nag moo tax ma ni daayira bi mooy daayira murid yépp, ko adhéré ak ko adhéré mooy daayira bi. Waaw, damay bañ a propagande ndax jaru ko, jaru ko. Nun gaal gi nu dugg gaalu texe la, àjjana lay teere ji. Ku wàcc yaa wàcce sa bopp, ku yéegul yaa tere sa bopp. Waaw, dañuy yéeg nun di dem. Maanaam nag bala ngaa mën a ñëw ci yéegukaay bi, am na tarbiya boo nga xamante ne bi moom ca bitti lay amee. Boo demee ba set nag di wër koo àndal, boobaa mbooloo maa ngi nii. Ne ko sëñ bi waxe ca xoqa, boo demee ba set nag di wër ñoo àndal, gaa yaa ngi nii de, ñu ngi nii, ñu ngi yéeg ca Yàlla rek la. Léegi dama bëggoon nag sant tamit dëkkandoo yi. Gis ngeen kër yëpp sama kër a tey. Waaw, ñi ma bokkal diine, ñi ma bokkulul diine, ñoom ñëpp a tëj seen kër yi. Kon loolu lépp luñ ci aw ciim nan ko bokk ak dëkkandoo yi ak mbokk yi ak collègue de service yi nga xamante ni man liggéey naa ba retraité waaye bàyyiwuñ ma. Lu sori ci man la. Je suis fier vraiment, chers collègues, de votre présence. Am na fii ñoo nga xamante ni ay haut cadre lañ, ay ingénieur, ay magistrat, ay intellectuels yu doy waar ñu ngi ci biir baas bi, ay imam ratib, ay ñëpp téyel micro bi daf leen la jël, ñëpp ngi ci baas bi. Maanaam ñooñu nga xamante ne ñoom la ñuy wax ay cartésien, ñoom dañoo dem ba xam ngeen ni nit ki ñaari élément la, matière bi ak bi. Ñoom ci matière bi la ñuy def y égale f de x, a au carré moins b au carré, nangam nangam. Ñoom yoo ci loolu la ñuy def ba ñëw nag ci li nga xamante ne suñu dafa ne lil adli qaama samawati wal ard. Équilibre boobu suñu borom wax ni ci la taxawal asamaan ak suuf. Ñoom ci la ñuy tabax pont yi, ci la ñuy tabax bâtiment yi, ci la ñuy tabax leneen. Waaye équilibre boobu ci la sëñ Saam defar ñi ba boo dee wax ci sëñ Saam mu mel ne fi ngay wax yow dong yaa fa nekk. Waaw, maanaam damay bañ a dugg ci domaine boo nga xamante ne bii da la yóbbu ci xóot-xóot doo fa mën a génn. Li ma bëgg wax daal mooy daayira bi école d'application enseignement sëñ Sam la. Léeg-léeg mu dugal la ci fikru fa nga xamante ni fi da ngay xalaat ba mujj fi nga toog nga ragal fi yow jël say daal daw dugg parce que ñemeetoo fi. Te loolu ñi nga xamante ni ñooy ñi may wax ingénieurs yi, ñeneen ngi jàkkaarloog man léegi nii, électroniciens yi ak nu ñu koy waxee ci informaticiens yi, mën nga dem ci bërëb ñu solal la benn casque boo nga xamante c'est du virtuel, yóbbu la ci jamono joo xamante ne bi ay taax yu rafet, ay jardin, ay oto yu jub kocc, wala ñu yóbbu la Màkka, te yaa ngi toog fi nga toog, te casque dong lañ lay solal. Casque yi saar yi ci saayir am na ci baatin. Waaw, lii nii du ay caaxaan, du ay fo. Waaw, du ay caaxaan, du ay fo. Ñun ñooy daayira bi nga xamante ne bi laajunu cotisation, sasaate wunu, jaayunu dara pour am dara, defuñu xasida barkeelu, defuñu carte baske barkeelu, defuñu daray barkeelu. Nun li nu am la ñuy yëkkati di ko def ngir Yàlla. Trépied bi nga xamante ne bi moom la Alquran di indee, nuñ ko tëddee almuttaquuna ca kaw Ablaye Diop, allazina yuminuna bil xaybi, dafa mel ne ba ni ko ñooñ ba dañu ko ñooñ ñan la, dafa ni bañ ni ko muttaquuna yooyu Alquran di wax, mu ni ay yuminuna bil xaybi yuqimuuna salaata. Troisième pied boobu ñun foofu lañ toog. Ñun troisième pied boobu mooy sunu caractéristique. Nun lu nu am joxe ko te Yàlla doo nga tax des ak Yàlla. Te loolu ci sëñ Sam lañ ko jànge. Njëkke wuñ ko nag, maanaam njëkke wuñ ko, cosaan la. Seydina Aboubacar keroog bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa ne waajal leen jaysul usra, waajal leen xare bi. Seydina Omar dafa dem këram xaaj alalam indi genn wàll gi, bàyyi fi genn wàll gi. Sallallahu alayhi wasallam ni ko loo bàyyi sa njaboot? Mu ne ko lu toll nii. Seydina Aboubacar ñëw joxe li mu am, mu ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak yonentam. Maanaam li mu amoon ci alal lépp indi na ko. Xam nga lu sallallahu alayhi wasallam wax? Nii seen wax ji demee noonu ngeen demee ci Yàlla, maanaam ci daraja, ci ngëm, ci lépp. Maanaam Omar égal Aboubacar divisé par deux. Waaw, noonu la demee. Waaw, loolu laa wax, Omar égal Aboubacar sur deux. Waaw, loolu kon ñun bu ñu koy def njëkkul tey. Te Seydina Ousmane def na ko ba sallallahu alayhi wasallam xool ko ci jëf daal ni Ousmane mënatu la def gannaaw tey lu ko lor. Xam nga borom xam-xam yaa ngi fi, man waxi dof laay wax. Maa ngi gërëm daal ñëpp. Waaw, li nga xamante ne nag moo ci topp, ma bëggoon koo mujjee. Ñi ngeen may dee ñooñu laay mujjee, ndax ñooñu ñoo fi njëkk a bàyyi ko. Ñi fi mujj a bàyyi ko Moom laa doon ñaan sëñ bi sànq, ma di ko gërëm ci acceptation bi ak compréhension bi. Soxna Absa Kend, ba ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi, ñun ak moom ñoo koy ànd. Ba ñu amul dara ba léegi, ñun ak moom ñoo koy ànd. Accident bi ngeen déggoon, ndaw si def ko, neuf morts yi, neuf personnes yi gaañu ci accident bi. Xale bu jigéen boobu, ki ko jur ak soxna Absa Kend ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam kon doomu soxna Absa Kend la, moo def accident bi, faatu ak ñaari doomam ak ñaari jarbaatam ak ñi nga xamante nañ ko dénkoon ak ay jànqam. Loolu di lu metti. Ma ñëw ni sëñ bi, damaa bëgg nga jël sa tànk fekk soxna Absa Kend ci waañ wi, jaale ko ko, mu may ma ko. Waaw, kon ci ñi nga xamante ñoo fi bàyyi ko, loolu laay ci ñeneen ñi: Xaadim Diouf, Aliou Faye, Modou Diouf ak kan? Sëñ Saliou Sow mi nga xamante ni xasida nga sa xasida gaa nga nele anamu, xam naa dañ koy yóbbu ci ginnaaw wala fii am na xasida gaa nga ne. Waaw, yaa taalibal ilmi laa tartal xalal inni ala lisaanin wala saamin wala tan bi moo njëkk. Moom moo dafa sëñ Saam dafa toog mu di ko wey, mooy pare sëñ Saam ne ko yow de saayir nga. Kon ci ñooñu ak nag ki nga xamante ni duma ko mas a fàtte, ndax lépp moom la. Wax naa ko sànq, nee naa mu xaddimaat bu ñu ko yëkkatee ci baas bi ma soppiku, du xasida gi moo ma soppi, donte mën na ko, du jàngin wi moo ma soppi, donte mën na ko, waaye li ma soppi mooy cosaanu bis bii. 40 kër bu sëñ Saam amee barsàq, 40 guddi, buntu kër Daam Sëy la ñu tànt bii di fa jàng xasida sëñ Tuubaa. Ak saa Sàmb keroog bi muy jàng mu xaddimaat ba ci asaaba rasulullahi inni xadimu muhiban lakum, xasida gi fa la yem, mënu koo eggale. 40 guddi sëñ Saam, 10 weer la ko sëñ Saam jiitoo barsàq. Keroog bañ demee kër Moor Ablaye Sëy, ma ñaan Baye Abdou Manaam ni ko damaa bëgg daam li mu defaloon sëñ Saam ma defal ko ko. Keroog waa kër Mor Ablaye Sëy yëpp, 17 fan ci koor gi, sama kër lan yendu, fa lan fanaan ñaari tali. Booba ba léegi bis bi dañul. Kon loolu mooy tax bu ñu yëkkatee mu xaddimaat du ma ko mën a muñ ci baas bi, du ma ko mën a muñ. Xam naa wax ji gudd na te niruwul dara, damay te kii damay wax rek, waaye li ci am solo daal, li ma bëgg a wax daal mooy li nu sëñ Saam waxoon ni nii ñuy àndee, lenn dong moo nu mën a gàllankoor sunub yéeg. Nee na lenn dong moo ko mën a gàllankoor, mooy ñuy noonoo ci seen biir wala ñuy wut ak mbañeel ci suñu biir. Waaye feeg ñu ngi soppante ngir Yàlla, suñ borom day boole suñuy daraja di ko yéegal. Ñun nag amuñu daraja, kon bu ko dee yéegal ci daraja moom wala ci daraja Cheikhul Khadim ci la koy yéegal. Waaw, kon nag yoon woo jaar rek ci dëkk la jëm. Boo dëppul taxawoo, lu mu yàgg-yàgg rek da ngay gëj dëkk ba. Kon ñoom ña nga fa, nun noo ngi dem. Ku bëgg a dem na ñëw ànd ak nun, laaju nu kenn dërëm nag, waaye ku ñu joxit ñu def ci. Waaw, ndax sëñ bi loolu la ñu tere woon. Sëñ bi, maa ngi tuub di jéggulu ci toogaay bu yàgg bi ak ci lépp, di gërëm di sant ci jëf ju rafet di ak lépp, ndax lii bu ngeen ñu seetaanoon mu metti, bu ngeen ñu seetaanoon duñ ko mën. Seetaanu leen ñu, doom yeeg jigéen yi, sët yeeg jarbaat yi, kenn seetaanuñu. Kon doole sant suñu borom, sant leen yéen njaboot sëñ Saam ci turu murit yi, ndax fii kat li fa ëpp 95% yi waa kër Seexul Xaddim la. As at bu jot mu wax ko. Am na fi nag waa kër maam Seex, ci lañ ci ñu xamante ni mooy seen wasila. Waaye nag bu ñuy wax bis bi, ñi ñoo ko def, ñii ñoo ko def. Loolu nag li ko waral mooy deuxième thème conférence bi. Sëñ Ablaye dana ci yow, damay bañ a dugg ci lu sama yoon nekkul. Maa ngi tuub te.